Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Dakar People, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar. Te ñu ngi fii seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté, di yëngu ci wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan. Muy kan? Muy Serigne Mohamed borom 18 jinne yi. Serigne Mohamed, ñu lay nuyu di la bàyyi ak nga nuyoo ko mbokk internet yi.
Jërëjëf soxna Aïssa, maa ngi lay fay nuyoo yow ak ñi nga àndal ñëpp. Di la wax dalal ak jàmm fii ci Parcelle. Bismillah.
Macha Allah, am na solo. Ñu gëj laa gis trop, si lan nga nekkoon ak foo nekkoon?
Waaw kay soxna si, fan yi nag dama tëju woon. Ndax yaakaar naa diirub 3 weer boo xoolee génn ma wax.
Dëgg la.
Kon su ma génnee rek am na lu ñu Yàlla wan ci ay mbir. Gannaaw bu mu nuyoo réew mi yëpp, di la nuyu yow itam di la dalal. Fi may njëkkee rek mooy réew mi dañ cee gis ay lëndëm lëndëm yoo xamee ni bii kenn xamul fan moom la jëm.
Dëgg la.
Te mi ngi raam nag. Am na loo xam ne tey boo ko waxee bopp dana dar gémmin. Li ci njëkk mooy diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye. Mbaa xam nga ne ñoom ñaar danañ yàqoo.
Ah bon?
Wallahi azim.
Ah.
Waaw, bu ma kenn woo nag, waaye ñoom ñaar moom danañ yàqoo.
Sëñ bi, li ngay wax doy na waar de.
Wallahi azim danañ yàqoo. Non, luñ ma wan la rek danañ yàqoo. Te tubaab bi tamit ñi ngi ci seeni tànk. Te jamono jii nii may wax ak yow, tubaab bi gañe nañ leen, maanaam daal tubaab yi leen jekku. Muy Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di kii nii Ousmane Sonko. Moo tax nañ sang réew mi. Nañ wuti ji kaaraange ci ñoom ñaar ñëpp nag. Képp ku leen wax ne leen sëriñ si du dara, kooka moom moo dul dara. Réew loxoy kese yoru ko.
Dëgg la.
Sañ-sañ yoru ko. Gis nga buur yu mag yi nekk ci biti, dañ daan am ay ñaankat. Ñu leen daan defal ay sarax. La preuve rek, góor Yàlla googu ñuy wax Njuga Kebe daan na dox ci marché yu mel noonu. Ay buur yu bari daan ko contacter, mu leen wutal ay ñaankat.
Dëgg la.
Ngir bëgg seen réew yi dal, am jàmm. Ñoom ñaar nag maa ngi leen di alerter te di leen laaye biir. Mooy nañ jóg. Nañ jóg. Waaw, nañ jóg. Foofu nag moom laay mën a yem.
Yàqu yàqu si ban côté yàqu?
Ñoom ñaar daal danañ yàqoowante. Loola moom man luñ ma wan la rek.
Séparation la.
Danañ séparé wu, danañ yàqoowante, te li koy def ci seen biir nag maanaam moom la jógee, ay wax yu sew.
Ay waay.
Waaw, tubaab bi tamit danañ ci jouer rôle bu rëy. Loola mi ngi ci suñ kanam, yàggul.
Dëgg la.
Waaw kay, jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Dégg na révélation yi. Ñu waxtaan itam ci wàllum seet. Ana la mooy seet itam, la mooy njëriñu seet, sëñ Mohamed?
Waaw, seet moom yaakaar naa ne dañ cee yemut ak kenn, ndax yàgg nga ma ko laaj fii. Seet danañ koy def. Neexuma jot nag ci côté boobu.
Loolu dëgg la.
Seet dafa ëmb ñeenti mbir yoo xam ne dafa nekk ci biir seet. Te sëriñ su bari loolu dañ koo umpule. Ndax nee naa la nit ki, ñeenti yi rek moom mooy mën a nekk ci kawam.
Baax
Mooy day nekk naari yu, wala mu nekk hawaayi yu, wala mu nekk turaabi yu, wala mu nekk maa yu.
Dëgg la.
Ma firi ko.
Mooy ban a ban?
Naari yu moom mooy nit koo xam ne safara la. Maa yu moom mooy nit koo xam ne ndox la.
Ayca.
Hawaayi yu moom mooy nit koo xam ne ngelaw la. Maa yu moom mooy nit koo xam ne ndox la. Leer na. Turaabi yu moom mooy nit koo xam ne suuf la. Ñeent yi ma la wax moom mooy nit ñi.
Dëgg la.
Moo tax tey pour nga seetal nit ki da ngay xam tabiam lan la. Nit ki boo xamul tabiam bi lan la, mënoo koo seetal ba gis ko. Ñun nag seet, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale nañu, dañ koo jànge woon, dañ koo gëstu woon. Moo tax yemuñ cee kenn. Sa loxo ndeyjoor bii rek, maanaam sa loxo bii rek ak réew moo mën a nekk. Fotol sa loxo bii rek, wax ma sa tur, sa tur yaay. Ma wax la lu la sëriñ mës ta wax ci àdduna. Maanaam sa loxo bii kese. Waaw, maanaam ak foo mën a nekk, bul ma wax dara ci yow.
Dëgg la.
Ndax seet ñett la. Li nga paase ak li ci sa kanam ak ci li nga jëm.
Te li nga jëm, dëgg la.
Li nga paase ak fi nga toll ak li nga xamee ne bii maanaam mi ngi ci sa kanam.
Dëgg la.
Loolu laa bëgg a wax, ñett yi rek moom mooy seet.
Mooy seet.
Seet tamit du dara, yàgg naa ko wax. Dañ kumpa rek la, maanaam bëgg dañ kumpa ci sa bopp. Lii rek moom moo waral seet.
Dëgg la.
Moo tax képp ku déggante ak ñun, sa loxo ndeyjoor bii rek, foto ko ak réew moo mën a nekk, wax ñu sa tur ak sa tur yaay, danañ la wax lu la sëriñ mës ta wax ci àdduna. Ok, jërëjëf. Côté seet.
Macha Allah, am na solo sëñ Mohamed borom 18 jinne yi. Ñu waxtaan itam ci wàllum noob. Ana lan ngay noobee?
Waaw, wàllum noob moom yaakaar naa ne bari na sëriñ soo xam ne tey jii ñemeetu ñoo génn tey ci écran.
Dëgg la.
Ndax liñ ci nax ci ay doomu aadama. Man nag mbedd mu ma neex jaar. Te sama nopp 3 fan la, 3 fan.
3 fan.
3 fan. Mbaa xam nga ne tubaab moom moo tax sëriñ si jàpp tubaab. Man moom mooy li ma gën a yomb. Ndax sama gars yi dañ ciy participer.
Dëgg la.
Jinne yi ci boppam, ñoom seen bopp dañ ciy participer. 3 fan su ma la ko noobalee jigéen te jàppul, billahi wallahi wal azim, Ñëwal nga jëlaat sa xaalis na ma sëñ bi li nga wax dara du ci dëgg. 3 fan.
3 fan.
Xam-xam dafa am de, soxna Aysa.
Dëgg la.
Dañ koy gëstu nag, gaa yi bàyyi tappale yi. Xam-xam dafa am. 3 fan dama ciy nopp. Waaye nag du ma noobal kuy njaalo. Du ma noobal kuy njaalo de. Bu mu béree ne da ngay takk, danaa ko def. Waaye nag du ma noobal koo xamee ne bii moom dafay njaalo rek di caaxaan. Waaw koy, jërëjëf côté nopp.
Dëgg la, mais maa ngi dégg naan nopp joni joni am na, def léegi gis léegi.
Waaw, xam nga nit ñi ay togg lañ. Man damay liggéey ci alxuraan. Waaye xam-xam bu ñuul tamit dama ciy liggéey. Bépp sëriñ bu la wax na la xam-xam bu ñuul baaxul, kooko nee ko fatal say bagage te dem nelawi. Ndax boo gisee karkar ju bari ji yëpp, alu sëriñ bi la nga ma waxoon gisuma ko. Kooku dafa nekk ci nuraaniya. Nuraaniya nag dafa yéex. Bu dee xam-xamu zulmaaniya la, moom jooni jooni la.
Jooni jooni.
Léegi léegi moom lay doon. Maanaam nañ ko def léegi wala nañ ko dindi léegi. Loolu nag dafa am. Loolu la ñuy wax xam-xam bu ñuul. Mooy léeg-léeg nga gis maanaam yenn yi may def, bëy yi may ray ak yenn copines yeeg, maanaam yenn deret yeeg, wala ma dem ci géej gi di def yenn tegtal yeeg ya ci aju. Loola xam-xamu zulmaaniya la, xam-xam bu ñuul la.
Xam-xam bu ñuul.
Xam-xam bu bon la, waaye nag ñun xam nañ ñun nu ñuy jéggaloo Yàlla. Waaye nag li may faral di wax rek, lépp lu xaraam rek am na fu muy daganee.
Dëgg la.
Lépp lu dagan tamit am na fu muy xaraamee.
Dëgg la.
Lii moom mooy li ci nekk. Ndax bu fekkee ne nit ki tey dafa feebar ba sonn, mu bér ma ne kii tey li ko war a yëkkati sàngara ci la bokk, danañ ko jël tuural ko suñu rawaan ak xudam yi, taal yenn cuuraay dimbale ko mu jóg. Naam, lañ jëfandikoo xaraam na, waaye nag dañ ci jublu rek moom mooy sauver nit. Noonu tamit lay nekkee nit di xëccoo dara, ñu dem ak moom ci xam-xam bu ñuul pour mën koo sauver.
Dëgg la.
Lii rek la, waaye xam-xamu jooni jooni am na.
Am na.
Man moom noob, wax dëgg Yàlla du ma fen. Noobu 24 heures defuma ko, waaye sama noob 3 fan la, ak ku mën a doon ak ku mën a doon dama koy jàpp man ci 3 fan.
3 fan.
Buñ déggantee.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Incha Allah.
Macha allah, macha allah, am na solo sëñ Mouhamed boobu 18 jinne yi. Ñu waxtaan itam ci wàllum leket gi. Leket gi lan la? Dama gis leket, gisaa ay seetu ci biir.
Waaw, leket gi li ci nekk ñaari seetu la. Xam nga doomu aadama buy dox dafa am lu koy séen ci ginnaawam, am lu koy séen ci kanamam. Seetu bi nag képp ku ma ko jox, cangatu leket gi ànd ak seetu bi, képp ku ma ko jox maanaam danañ la séen ci foo mën a nekk ci àdduna.
Dëgg la.
Fépp foo nekk tamit dañ lay ñee, kenn du la yërëm. Moom mooy cangatu leket gii nii ngay gis. Ndax nit kat bu téyee seetu boppam rek moom la cay gis. Fépp foo ne dañ lay gis, dañ lay xam.
Dëgg la.
Loo wax waaw rek.
Waaw rek.
Loolu mooy cangatu kii bii nii, leket gii. Loolu moo tax ma teg ko nii ci sama wet. Maa ngi ciy jëflanteeg ay nit yu baree bari, macha allah, moom itam.
Moom itam.
Am na ñu ko xam, gars yi xàmme nañ ko.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la, macha allah, am na solo sëñ Mouhamed. Ñu waxtaan itam ci wàllum am-am bu gaaw. Ku bëgg am-am bu gaaw, lu muy def?
Waaw, ku bëgg am-am bu gaaw, xam nga fi mu toll nii ñi ngi ci période tabaski. Borom kër yu bari tey nu ñu def ba am xar.
Ah, dëkk bi metti na.
Moom moo xaw a tëj seen bopp yi. Man nag commerce wu ma, damay dimbale nit ñi rek.
Dëgg la.
Damay dimbale nit ñi rek. Gis nga ñaari sungu fii, képp ku ma ko jox, billahi lazi laa ilaha illa huwa, da nga am xar ba am sax lu romb xar. Damay dimbale nit ñi, commerce wu ma de. 5000 moom laa ko doon weccee ko. Waaye képp ku am 3000, boo ma contacté danaa la jox ñaari yi rek. 3 fan moom nga koy laal. Far force da ngay tabaski ci jàmm. Te doo lépp, kenn du la topp ci ay tappale. Ñaar yi, Benn bi dafay raxas sa yaram bi ba mu set wecc.
Ñaar.
Benn bi dafay raxas sa yaram bi ba mu set wecc. Beneen bi da lay indil, da ngay am far force.
Dëgg la.
Moom mooy ñaari sungu fii.
Moo ñaari sunguf yi.
Waaw.
Ban?
Jaaro bi tamit maa ngi ñëw. Gannaaw loolu itam maa ngi fekk ñaari jaaro.
Ban ban?
Lu ko waral mooy dama ko liggéey ci ay ismullahil azam. Ndax li Yàlla bind muy nooyi, góor ak jigéen moom lañ ci xam. Bii nii ngay gis maanaam pour jigéen ñi la, moom mooy sama jaaru xaalis bii. Lii nag xaalis bu weex bi la, xàmmee nga ko. Moom mooy jaaro bii. Li ma koy weccee ko nag dafa cher. Moom mooy jaaro bii. Képp ku ko yor, moom ci li muy dox dafa bari. Képp ku ko takk ci sa loxo, foo nekk dañ lay ñee, te képp ku la bañ da nga taxaw ci dëjëm. Jaaro bii, yow mi nga xam ne xeex dafa bari ci yow ak ay fitna, jaaro bii moom mooy jaaro xaalis bii. Bii nag xaalis bu weex bi la, bii moom pour jigéen ñi la.
Dëgg la.
Maa ngi ñëw.
Ana ak Bii bu xonq bi la.
Bii xaalis bu xonq bi la. Bii moom mooy pour góor ñi. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay société wala chef de garage yi nga xam ne léeg-léeg sànnante korte yi dafay bari ak coow yu bari, takkal jaaro bii rek. Bis boo ko takkee, képp ku lay wutal ci lu bon dana feebar bañ yërëm ko. Wallahi azim, moom mooy jaaro bi.
Mooy jaaro.
Jarul ngay sangu, jarul sax ngay naan, jaaro bi am ko rek. Waaw, pour laaye biir nit ñi rek, commerce wu ma nag.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la, macha allah, am na solo sëñ Mouhamed. Ñu waxtaan itam ci wàllum ku bëgg tukki te amoo ay këyit, ñu nekk fee itam bëgg a ñibbisi itam.
Waaw, tukki, boo ma indilee sa passeport, danga may wax réew mi nga bëgg a dem.
Bu ma ci defee listixaar, bu ma ci defee listixaar, sarax bu mu génnee, man nag dafa am nu may génnee sarax, bokkuma gaa yi de.
Ah.
Waaw.
Nooy génne sarax yow?
Sarax doo ko jël rek joxe ko. Ndax innamal amalu bi niyaat. Jëf ju nekk dafa war a ànd ak yéene. Gannaaw yéene ji, man sama sarax dama ciy jàng salaatu naari yu. Dafay gaawal yow li ngay sàkku. Moo tax réew moo mën a dem mu tëla, andil ma passeport bi. Bu ma ko seetee ba gis sarax bi, bu ma ci defee samay tegtal, kenn kenn mënu laa teree tukki. Ak réew moo mën a dem.
Dëgg la. Macha Allah.
Waaw, Canada gii ñu naan dafa jafe, sama taalibe yu bari ña ngi fa.
Dëgg la. Waxoon.
Léeg-léeg nga dégg ñu naan dafa naqaree dugg ak moom mooy réew mi gën a neex a dugg, Canada gii.
Canada bi de.
Waaw, man bari naa fay taalibe.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Waaye seen moo xam ne biteel bi lan la, biteel bi ma gis nii, wala wax ma biteel bi lan la.
Soxna yi sax nañ jàll ci leneen. Bii moom pour man la.
Pour yow la.
Waaw.
D'accord, am na solo. Mais ñu waxtaan itam wàllum impuissance sexuelle, néew kàttan.
Waaw, loolu bari na ñu koy jàmbat. Am na ñu naan ma sëñ bi ndax da ngay yokk xawra. Xam nga nit ñi dañoo sob. Man yokku ma xawra, wàññiwu ma xawra. Ndax nit Yàlla moom moo ko bind. Làmmiñ bu waxul dëgg rek wax fen. Waaye nag am nañ fi loo xam ne kaddu kër gi moom lañ koy woowee. Am nañ fi loo xam ne kaddu kër gi moom lañ koy woowee. Moom moo nekk nii ngay gis.
Kàddu kër gi, dëgg la.
Lii moom mooy kaddu kër gi. Ndax nit dana yor milliard te du mën a yor jabar.
Dëgg la.
Lii nag moom mooy kaddu kër gi, gars yi xam nañ ko. Fii ba Europe ñëpp xam nañ ko. Kii moom boo ko yoree, jigéen ju mën a doo daan la respecté. Te mbaa xam nga ne góor ñi ñaari jigéen moom moo leen jaaxal.
Ñaari jigéen.
Mooy jigéen ju sëy ba tas ak koo xam ne jëkkëram dafa dee. Kooko kumpa moom lay do ci yow. Kooku boo mënul lal bi rek mu yab la. Kii nag moom mooy kàddu kër gi.
Dëgg la.
Liñ koy weccee koo seerul. Waaye bis boo ko yoree te nekkul ne da nga koy am di ko laaj di ko jël di ko jëlaat de, déedéet. Benn yoon moom lañ la koy jaay. Mu traité la, dimbale la à vie. Ndax xeet yi ñu ko liggéeyee dafa bari. Ay garabi Inde moom moo nekk ci biir.
Dëgg la.
Te lii may wax, ñi ko jëfandikoo ñoom xam nañ ko.
Loolu am na.
Gën caa gàtt, da nga ànd ak ndaw si 35 minutes. Gën cee gàtt nag laa wax. Te du feebar du dara, wér kese la. Kii moom mooy kàddu kër gi. Képp ku ko bëgg, jokkool ak ñun ci kàttanu Yàlla danañ la dimbale incha allah.
Macha Allah, am na solo. Ñu waxtaan itam ci wàllum bayre, ubbeeku ak kaaraange.
Waaw, wàllum bayre, ibbeeku ak kaaraange, yaakaar naa moom la ñëpp di sàkku. Ndax nit fépp foo nekk boo sañoon ñu xam la, jox la bopp. Loolu nag danañ koy liggéey ci ñeenti ndox yoo xam ne bokkul. Muy ndoxu géej ak ndoxu teen ak ndoxu taw ak ndoxu robinet.
Dëgg la.
Ñeenti ndox yi ci laa koy liggéey, la ma cay def nag man maa ko leb ndax pirakkat yi.
Dëgg la.
Loola moom wax dëgg Yàlla, loo tëju tëju, lu sa yaram naqari naqari, boo ko laalee moom di nga ibbeeku.
Di nga ubbeeku.
Waaw, ak foo mën a ne ak réew moo mën a nekk itam, ñun am nañ fa GPS pour nga mën a jot say bagage.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la, macha Allah, seen Mohamed boobu 18 jinne yi. Ñu waxtaan itam ci wàllum divorce yi. Dañu gis divorce yi temps yi bëri na, lan moo ko waral?
Waaw, wàllum divorce yi waxoon naa ko fii. Dafa bëri góor ñoo xam ne ñoom ñooy sonal seen bopp. Ndax dañuy takk jar, jàpp ne jabar lañ takk, fekk rab moom lañ takk, rab. Déglul bu baax lii nii ma lay wax, dafa am solo.
Ca waxal.
Dafa bëri góor ñoo xam ne dañuy takk jabar, jàpp ne jabar lañ takk, fekk rab moom lañ takk.
Allahu akbar.
Dégloo ma xel, ndax dama cee bëgg développer lu yaatu, nga may ma tuuti.
Maa ngi déglu bu baax, ca waxal.
Gis nga jigéen ñu rafet ñii ngay gis, xam ne moom moo sonal sëriñ seeg politiciens yeeg borom barke yeeg ñëpp. Li ci ëpp ay rab lañ.
Dëgg la.
Waaw, ndax da ngay nekk ak ñoom jàpp ne kii jigéen la, jongoma la, macha allah, fekk taar moom moo la dugal ci moom, waaye rab la.
Rab la.
Ndax bët bu seen ma wax ko, jigéen ju rafet moom foo ko fekk dafay oyof sër wala mu doon dëmm.
Déet waay.
Waaw, ah waaw, bari na ci de, wala mu am rab. Wala mu am rab. Rab bi nag moom mooy bi ci gën a bon. Ndax rab bi kese moom moo la mën a yóbbu ci jigéen ñi nga jigéen ñu rafet ñi am rab yëpp, boo xoolee ñàkk fayda da leen yomb. Beneen bi tamit dañuy matérialiste ba mu ëpp. Duñ xam tamit fu ñu taxaw.
Dëgg la.
Mën nañoo sëy 15 sëy. Rawatina jigéen boo xam ne nitu hawaayu la, ngelaw. Kooka pour mu toog ci sëy du yomb. Ak jigéen boo xam ne trois bi la muy suuf. Ñaari jigéen ñi rek laa ciy cité.
Ñaari jigéen ñi.
Ñii bépp góor bu leen takk te xooloo ko defoo ci yenn tegtal yi, maanaam duñu yàgg ci sëy ba, danañ fa jógee dem sëy feneen, sëy feneen door a toog.
Allahu akbar.
Lii moom laa mën a wax ci côté divorce yi, ndax léeg-léeg bari na góor ñoo xam ne dañu xuloo ak seen jabar ci kër gi. Buñ leen soree mën nañoo juboo, waaye buñ jegee wante rek xuloo.
Xuloo, dëgg la.
Xam nga lu koy def?
Lu koy def lan la?
Jëkkër ji mën na indi jàmm, Ndaw si indi musiba. Bu jëkkër ji indee jàmm, ndaw si gën a taal xay. Xam lu koy def? Maanaam yow da ngay wax ak ndaw si jàpp ne sa jabar ngay waxal, fekk rab moom ngay waxal. Maa ngi lay wax lu xóot.
May wax.
Maanaam ki ngay wax ak nii jigéen la, sa soxna la, waaye dafa taxawee taxawaayu rab bi, ndax rab bee koy waxloo muy wax ak yow.
Mooy wax.
Loo wax benn indi jàmm, moom mu gën a wax téeméer, bëggatu ci dara.
Mu ne Allahu akbar.
Léegi nag loolu bu la gonfalee, te am na góor yoo xam ne ñoom it seen kilifteef rek moom lañ xam.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu nag yow bu la gonfalee, divorce dafay gaaw. Man sa kilifa laa, man nangam. Fekk ne li la jege nii yow xamoo ci dara, te itam gëstuwoo ko.
Dëgg la.
Bu ko defee nag ah ngeen divorcé, mujj gi ngeen yëg ko wàcc, mbokk yi dox si jàmm, mu ñëwaat defaat fi une semaine, delluwaat.
Demaat.
Léegi nag loolu tey li lay noppal mooy àndaaleem bi. Tey am nañ ci tegtal yoo xam ne ñun ak kum mën a dox, buñ ko defee dana la may jàmm. Loo wax mu ne waaw, boo ne wow na mu ne kong, boo ne tooy na mu ne xepp. Xam-xam dafa am. Na nit ñi bàyyi seen caaxaan yi.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis góor goo xam ne dafay jënd ay cheveux naturel 300 000 di ko may jigéen, jënd oto di ko may jigéen.
Ndeysaan.
Jigéen ñi dem tong dem topp benn bëngoomaan wala caaxaankat yi nit yi àddina yi. Jabari kilifa yu bare bari nañ ma baal, dañ ma koy jàmbatu. Ah man de sëñ Mouhamed, sama soxna si troisième étage la moom laa ko yéegal, nangam jëndal naa ko lu ne, waaye man daal nangama nangam dafay mooy dafay caaxaan.
Du toog daal.
Lii rek moom mooy solution bi. Ak képp ku ñu mën a woo ci loolu, danañ la ci dimbale te du mat sax 2 fan.
Macha Allah.
Waaw, maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg seen soxna yi toog ci biir sëy yi, li ci ëpp ay rab la. Wax naa la ko fii, góor ñu bari dañuy takk jabar jàpp ne jigéen lañ takk, fekk rab moom lañ takk.
Rab lañ takk.
Waaw, ndax li ci ëpp ci ñoom nag maanaam ay rab lañ de, ay rab lañ, nekkuñu ay nit. Man nañ yor nii rek jëmmi nit, fekk rab moom moo leen di composé, di leen defloo, di leen waaw, di leen waxloo, di leen kii ay sañ-sañ yoo xam ne xamoo yow lu mu dox.
Di leen wax loo. Dëgg la.
Léegi nag bu fekkee da ngaa nekk borom bopp booyof, ah jabar joo takk dafay ñëw rek dem. Waaw, waaye nag bu dee borom yi jinne nga nag comme ñun, ku ñëw moom di nga yaru, di nga toog.
Day dëju.
Ah waaw, ndax ah yàgg naa la ko wax fii di.
Dëgg la, aha.
Nee naa la rab ñemewul jinne.
Billaahi.
Déedéet.
Ñemewul jinne.
Ah ok, jërëjëf, jàllal ci leen.
D'accord, macha Allah, am na solo seen Mouhamed, mais bëgg neen waxtaan itam, rab dina tax doo am jabar, dina tax doo am jëkkër, dina tax itam doo am doom.
Maanaam rab li muy def nit, loolu moom mooy li ci gën a tuuti. Xam nga nee nga ma dana tax doo am jëkkër, dana tax doo am doom, loolu moom mooy li ci gën a sedd. Man mii di wax ak yow, ñaata jigéen a am rab sëy lu mat 7 at ba 8, munuñ, maanaam munuñoo gis sax ëmb ba ëmb ba di tuuru.
Allahu.
Xam nga am na koo xam ne ëmbam sax dana tuuru. Man mii di wax ak yow, man ma dindi ko.
Ah.
Loolu kay du problème bi. Moom bu la teree am jëkkër, loolu man dama koy dindi.
Dëgg la.
Bu la teree jël biir tamit, dama koy dindi. Waaye dama lay wax rab li gën a bon loolu kay lu muy def. Rab dafay rey.
Waaw, lu doon day rey.
Dafay rey.
Allahu akbar.
Am na rab yoo xam ne gis nga tey buñ bëggee jigéen nga bëgg ko. La preuve rek, ñaata kilifa ngay gis wala boog ñaata doomu aadama di dem di seeti seeni coro, nga dégg ne def nañ accident.
Dëgg la.
Wala fanaan nañ fa, xëy nañ yóbbu nañ leen bàq ya. Rab bee leen fàdd.
Allahu akbar.
Rab bi moom moo la fàdd, ndax moment bi ngay ñëw si ndaw si di joxanteeg moom rendez-vous, lépp moom mi ngi ci sa wet. Te rab nag da lay riisu de.
Riisu.
Waaw, da lay riisu jege la nii.
Ay.
Waaw, loolu nag ñu bari xamuñ ko. Léeg-léeg mën nga toog fi joxanteeg ndaw si rendez-vous, wala nga dégganteeg moom ngeen wax wax ju neex, boo yeggee balaa ngeen seq dara rek seen diggante boobu rek coow am fa.
Dëgg la.
Rab moom moo koy def. Wala nga jugee fa mer. Rab bi moom moo koy def. Rab boobu nag bu la jekkoo yow da lay rey.
Dëgg la.
Rab boobu bu la jekkoo da lay rey. Rab kay li muy def looloo ci gën a tuuti.
Dëgg la.
Moo tax pour laay biir nit ñi, gis nga rab ñaar yi nii da koy déranger, te mi ngi ci jigéen ñii nii ma la wax léegi.
Muy ban ak ban?
Alxuraan da koy déranger. Waaye nag du rab yëpp de, ndax am na rab yoo xam ne ay jullit lañ.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam ne koo dégg moo man alxuraan man daal bu ñu ko tegee sama bopp bi day métti nangam, xam nga am na ci jigéen ñi.
Dëgg la.
Ah man moom ay zikar man daal jàllal nangam. Seen rab bi yéeféer la, buggut a dégg loolu. Buñ noddee sax da leen di déranger. Lii yëpp xeet yi yëpp rab da koy def doomu aadama. Moo tax lim koy yàqal moom moo ëpp lim koy defaral.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Sëy réew mi kon.
Waa réew mi moom mooy li ma la wax léegi rek. Nee naa la nañ sang réew mi.
Nga sang réew mi.
Nañ sang réew mi. Kilifa yu bari, nga baal ma. Kilifa yu bari jamono jii nii may wax ak yow, seen biddiw dafa fay kamaj. Te fan wu jeex tamit mën na caa tege buñ defut njot bakkanu leew nañu seen gi. Kilifa yu bari, muy ci chef religieux yi, muy ci biir gouvernement bi. Loolu bàyyi ko xel, yàggul dara, mi ngi ci suñ kanam.
Loolu moom doy na waa sëñ bi de.
Ah luy ñëw la de, man luñ ma woon la rek.
Dëgg la.
Waaw. Jàllal ci leneen.
Ah, man de maa ngi bëgg a tiit man.
Déedéet, xam nga réew mi wax fi dëgg dafa neexul. Ndax bala Yàlla bindee, ñaari nopp moom la la jox. Ak ñaari leen ñaari bët. Ak ñaari tànk. Ak ñaari loxo. Waaye gémmiñ benn rek moom la la ci jox.
Dëgg la.
Xam nga lan moom la la Yàlla bëgg a jàngal foofu? Ñaari nopp yi mooy li nga war a déglu. Moom moo ëpp li nga war a wax. Réew mi nag déglootuñ xam-xam. Dafa am benn borom xam-xam, Seydina Aliou Abi Talib. Nga xam ne goro la woon ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bañ na ko coow li bari na, dana ñaara ko waral. Mooy ñiy wax ta war a noppi.
Dëgg la.
Ak ñi noppi ta war a wax. Réew mi nag léegi ku jóg rek ibbee, ku jóg rek wax.
Wax.
Ci num la neexee nag ak ni nga ko yëgee. Waaye qulil xaq walaw kaana muran, lii nii ma la wax mi ngi ci suñu kanam, yàggul dara. Nee naa la Bassirou Diomaye Faye mii di suñ président. Loolu ñun mësuñ koo bëgg. Ndax ñun kat ñaanal nañ leen, dimbale nañ leen, wàcceel nañ leen ay kaamil ca ba yëf yi jafee.
Dëgg la.
Ñu doon jàkkaarloo kii nii newoon fi muy Macky Sall. Ba teg leen fi ñoom. Waaye ñoom it dañoo ñëw rek di yoot.
Di yoot rek.
Di yoot rek. Di yoot. Fi ne nag tubaab yi ñu ngi ci seen kaw. Te lii ma wax nag yàggul. Léegi rek mi ngi ñëw, tubaab yi ñu ngi ci seen kaw. Waaw, ñu ngi ci seen kaw de.
Est-ce que
Li ma leen di wax daal, li ma leen di laayee biir mooy nañ wuti ji kaaraange ñoom ci seen bopp. Kilifa yi ay nawle lañ.
Dëgg la.
Wuldu cheikh yi Yàllaa leen bind. Yàllaa leen bind de. Tiwaawan gee dañuy toog ci nguur ba ilaa yawmina haza mënoo ci dara.
Dëgg la.
Ndax Seydi Hadji Malick liggéey na ko. Touba, maam Serigne Touba liggéey na ko.
Dëgg la.
Dañuy nguuru ba ilaa yawmina haza mënoo ci dara. Leew nañu seen gee. Maam Alaaji Abdoulaye Niass liggéey na ko nga jàll ba Madina Baye. Wuldu cheikh yi faaw ñu joxaat leen seen wàccuwaay, jox leen seen cër ci réew mi. Duñ morom de. Waaye dagg sant bii tey, saagante nday beeg lii nii yëpp ay jafe-jafe la, ndax kurus moom moo gën a gaaw lu ne.
Dëgg la.
Te kër sëriñ sii nag ngay gis moom mooy Sénégal.
Dëgg la.
Faaw gouvernement bi joxaat leen seen gëdd. Nangul leen, ndax Yàllaa leen fi samp. Ñoom sampuñ fi seen bopp. Léeg-léeg nga dégg yenn dof yi naan ñii kat kenn ñaanalu leen ak Yàllaa leen fal ak képp ku fi mas a toog Yàllaa la fal, waaye ndogalu Yàlla boo gis boo doxee fekk fa tànku nit. Nañ leen joxaat seen gëdd. Buñ bëggee réew mi naat, réew mi neex. Waaye lii ma gis man xaw ma ko.
Dëgg la.
Nañ sang réew mi.
Ñu sang.
Kilifa yu bari nag nekk ci parti Pastef gii danañ dee ay dee yu gaaw. Waxuma ko pour dara, luñ ma wan la. Ñu bari jege nañ président Ousmane Sonko gii. Ñu bare bari wër ko. Moom nag am na kaaraange, moom Ousmane.
Am na kaaraange.
Waaw, ndax moom biddiw bi dafa dem ba dugg ci wax, dafa bokk ci lii taal biddiw bi.
Dëgg la.
Waaw, wax wàññeetu ko dara, xam nga làmmiñ gën a bon. Waaye moom wàññiwu ko dara, ndax Ousmane ngelaw la.
Dëgg la.
Hawaayu la. Laaj naa la kan moo mën a téye ngelaw li. Politique gu ma de, ci xam-xam laay wax. Kan moo mën a téye ngelaw li? Ah, ku mënta téye ngelaw li mënoo koo téye di.
Mënoo ko téye.
Waaye nag na wuti kaaraange ngir réew mi. Ndax réew mi kat sonn nañ. Nit ñi sonn nañ de.
D'accord.
Waaw. Jërëjëf.
D'accord, macha Allah, am na solo sëñ Mohamed. Dernière question bi rek mooy wàllum làmb ji diggante Zarko ak Franc. Diggante Zarko ak Sa Thiès. Làmb jooyu noo ko gisee?
Waa mbiru làmb, li ma la ci mun a wax mooy.
Wax ci na fa ma wax ci.
Waa da nga may dimbale rek. Waa da nga may dimbale, xam nga lu tax? Tey dama am taalibe yoo xam ne ñii waa ji mbër mi nu mu tudd nga ne? Zarko.
Noo gisee Zarko itam, même boo waxu
Waa mbër yu bari, xam nga waxoon naa la fii yow. Waxoon naa la fii jamono bi ñu jàppee Pokola, bi ñuy jàpp Pokola.
Waxoon nga ko.
Man na la mbër yu ñuy arrêté.
Baa ñu ko jàpp sax nga ko wax.
Voilà, balaa ñu koy jàpp waxoon naa la dana am mbër mu ñu arrêté. Nga ñëwaat fii na ma arrêté nañ Pokola. Man na la dana am keneen sax ku ñu arrêté waat.
Dëgg la.
Xam nga maa ngi dégg Zarko fan yii nii ci mbiri yoon.
Waaw.
Man lu ma la wax du dañ, nit du ko dindi.
Dëgg la.
Man du ma gone kenn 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 kenn. Waaw. Moo tax li ma la mën a wax ci làmb ji mooy diggante Zarko ak Sa Thiès. Làmb ji dafa lëndëm.
Dafa lëndëm.
Waaw, muy benn. Dafa lëndëm. Waaye daal li ma ciy wax mooy bis bu taxawee, wala bis bu ñu demee ba nga xam ne dëgmal nañ ko nii. Joxewuma favori de. Waaye sarax moom Yàlla wan na ma ko ci sarax boo xam ne képp ku ma ko ci wax ci ñoom ñaar. Man nag woowuma kenn.
Dëgg la.
Waaye ku fi ñëw sarax bi boo ko defee tëddal nelaw, jërul ngay dem ci benn sëriñ. Ndax làmb ak football yam, mbiru xëccoo kasa la, du dara. Xëccoo la. Waaye sarax bi moom képp ku ko ci def ci ñoom ñaar ñëpp tëddal nelaw, nit mënu laa daan. Képp ku def sarax bi ci ñoom ñaari mbër yooyu, beneen mbër mi sëriñ mënatu koo ñaanal.
Beneen mbër.
Sarax boobu moom ñun xam nañ ko. Muy ci diggante Eumeu Sène tamit ak Franc.
Franc.
Foofa tamit sarax rek moom lay laaj.
Dëgg la.
Sarax bi ñoom ñaar tamit képp koo xamee ne bii ñëw nga fi wala ñu déggante ak yow, bu soobee Yàlla boo defee sarax boobu tëddal nelaw te xam ne da ngay am ndam.
Macha
Waaw, mbir mi sarax la, biteel yi ñoom ñuy xëppoog yëpp mayu leen ndam. Yëf yi sarax la, xëccoo la.
Xëccoo la.
Waaw, Balla Gaye ba mu bëreeg Boy Niang fii, man ñu bëri dañ doon wax ay waxi dof.
Dëgg la.
Fii rek maanaam bi ñuy kaf nii rek, ah man na leen Boy Niang daf koy daan.
Dëgg la.
Mi ngi ci kawam. Te yow xam nga man kan moom mooy sama mbër, man bu dee am naa mbër.
Dëgg la.
Balla Gaye moom mooy sama mbër, nëbbatuwuma.
Waaw.
Man moom laay ñaanal. Dégg nga wax bu baax. Waaye dama ne Boy Niang da koy daan.
Da nga gis rek, waaw.
Waaw, la ma gis rek yow man moom laa wax. Ndax tey mën naa koo ñaanal. Waaye tey saraxam bu fekkee gëlëm la, man du ma ko jëndal.
Dëgg la.
Jàll ci leneen.
Macha Allah, am na solo sëñ Mouhamed borom 18 jinde yi, daanaka waxtu bi jeex a tàkk, ñu la bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi Dakar People.
Waaw, xam naa di la jaajëfal rek. Di la jéggalu itam ci déplacement bi. Di la wax ne lii ñu doon wax yépp pour dimbale askan wi ak laaya biir nit ñi. Ndax réew mi dafa métti. Te nag bu jamono demee ba métti ba toll fii xat-xat yëpp taxaw, nañ delluwaat ci alquran. Ndax Yàlla suñu borom moo ne ud'uuni astajib lakum. Yàlla mu ne ñaan leen ma, ma may leen. Ku ma ñaanul sax ma mere la. Waaye nag naka moom la ñuy ñaanee Yàlla? Ñun nag wax dëgg Yàlla, waajur yi liñ ñu fi bàyyil bari na lool, waaye nag li ñu ci ëppal njariñ ñun du kër yi, du oto yi, du dara. Xam nga lan la?
Lan la?
Mooy kurus gi ak sajaada bi. Moo tax mbiru ñaan penku bi nag kenn ku nekk xam nga ko. Penku baa ngi noonu. Waaye nag Yàlla dafa mbëri yu ñu koy ñaan de, ndax képp ko wax dégg na la, waaye nag du ñëpp moom lay déglu.
Dëgg la.
Ñun nag képp koo xam ne sa aajo nar naa faju, wax dëgg Yàlla, buñ déggantee danañ la dimbale ba nga xam ne dimbale nañ la, te lépp ci ñaan Yàlla rek moom lañ koy teg. Di la jaajëfal, di ñaan Yàlla ci réew mi, waaye li ma gis daal man Waaw, dalul sama xel.
Dalul xel.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup sëñ Mouhamed.
Jërëjëf.